أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ñu yeggale fi nga xam ne fi la ñu yemoon ci suuratu Al An'am. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Borom bi tabaraka wa taala wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul, waxal gaañi ne leen, inni axaafu in asaytu rabbi adaaba yawmin azim. Man yonent dama ragal su ma tabbee ci mooy Yàlla gii di bokkaale, mbugal mu rëy di dal ci sama kaw ëllëg yowmal qiyaama. Bu dee yonent ragal loolu, kon nun noo ko war a gën a ragal, ndax bokkaale dafay yàq jëf, comme ni mu ko waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Te mbugal mu rëy moom yi nga xam ne moom lay ragal man yonent, te bépp jullit war koo ragal, mbugal moomu kuñ ko fegal ëllëg yowmal qiyaama ba dalul ci sa kaw, texe nga. Yàlla ñu ko Yàlla fegal. Moo tax mu teg ca ne man yusraf anhu yawma idin, nee na képp koo xam ne fegal nañ la mbugal mi ba dalul ci sa kaw ca bis boobee muy bisu pénc, ku ko Yàlla defal rek faqad rahima, kooku Yàlla yërëm na ko. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi muy yërëm, tàbbal leen aljanna, waaye fegal ñu mbugalum sawara. Wa dalika, Yàlla nee na Yàlla fegal la mbugal, te kum fegal mbugal yërëm na la, te ku mu yërëm dugal la aljanna. Wa dalika, pay googi, alfawzu mooy texe ga, almubiinu gu bir ga. Texe gu bir ga mooy Yàlla fegal la mbugal, tàbbal la aljanna. Moo tax Yàlla wax fële ca suuratu Ali Imran ne faman zuxzixa an innaari wa udxila aljannata faqad faaz. Yàlla nee na képp koo xam ne soreel nañ ko sawar, daa di koy tàbbal aljanna, Yàlla nee na kooku texe na de. Loolu mooy texe ga, mooy nit ki mucc ci sawara daa di dugg tabbi biir aljanna. Fii nag laaye ju mel nii ak laaye jooji ñu junj ca suratul Ali Imran, ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee al mu'tazila dañuy faral di sukkandiku ci laaye jii ne Yàlla kenn du ko gis bu ëllëgee yowmal qiyaama. Ñu ne Yàlla kenn du ko gis, même ñin ñii dugg aljanna, buñ duggee aljanna duñ gis Yàlla. Loolu nag dafay juuyoog pas-pasu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu xamal mooy nit ñi danañ gis Yàlla bu ëllëgee, waaye ñi nga xamante ne ñooy almu'tazila ñoom dañuy weddi loolu. Alquran it ñëw saxal ko. Alquran nee na lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Nee na ñi nga xamante ne ñooy rafetal di jaamu Yàlla di ko rafetal, nee na bu ëllëgee danañ am aljanna ak ndollent. Ndollent loolee mooy gis sunu boroom subhanahu wa taala. Nga xam ne kiiraay yi nga xam ne moo doxoon sunu diggante gis Yàlla, bu boobaa Yàlla da koy dindi. Moo tax Yàlla ni alal araiki yanduruun, ñi nga xamante ne ñoo tabbi aljanna bu ëllëgee ca seen kaw lal ya la ñuy soonu jàkkaarloog jëmmi Yàlla ju tedd ja. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Nga xam ne ñi dugg aljanna boo leen laajoon ne leen ndax am na lu dàq xéewal gi leen Yàlla jox ci aljanna gi, dañ naan la déedéet. Waaye nag bu Yàlla dindee kiiraay ga ba jàkkaarloog jëmmi borom bi, dañuy xam ne jàkkaarloog jëmmi Yàlla moom amul dara lu ko féete kaw ci bànneex ak xéewal. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Mu'tazila yi nag ñoom dañ koy weddi. Laaye ju mel nii la ñuy sukkandiku pour weddi ko. Ñu daan ne ah, comme que Yàlla nee na ku musal ci sawara tàbbal la aljanna, loolu mooy texe gu biir ga. Kon gan texe la nit di amaat gannaaw loolu? Loolu lañ cey junj mooy ne kon amul gis Yàlla buy am gannaaw texe gi, mooy boo tàbbee aljanna. Loolu nag dafay jooyoo ak li yonent bi wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen gis seen boroom comme ni ngeen di gisee weer wi jamono bi nga xamante ne mat na sëkk, mooy albadr. Weer wi bu demee ba rëy ba nga xam ne dafa ron noonu muy rëyee, nga xam ne ku ne da ngay toog sa ëtt, boo téenee gis weer bi doo buuxante pour xool pour gis ko. Nee na da ngeen gisee seen boroom noonu. Kon loolu faaw dana am bu ëllëgee yowmal qiyaama, rawatina bu nit ñi duggee aljanna. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala di ñu xamalaat ay firnde yuy wane ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, moo yeyoo ñu jaamu ko, di ko wéetal ci jaamu gi. Yàlla ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Yàlla laay ji day jàngale ni moom li nga xam ne mooy lor ak njariñ ci loxoom la nekk, moo koy teg ci ku ko soob.
Kum teg loo xamante ne loraange la, kenn mënu koo teggi ku dul moom. Kum jox njariñ, jox la xéewal, kenn mënu koo dindi ku dul moom. Lii nag lan la war a jural jaam bi? Mooy ñaari mbir. Kon jaam bi buy xëcc njariñ wala muy daw ak lor, na daw wuti Yàlla, na daw wuti Yàlla, ndax lépp ci moom lay jóge, maanaam moo koy dogal. Waaye comme Yàlla subhanahu wa taala moom képp képp moo wéet ci xëcc njariñ ak jañ lor, kon moom képp moo war a wéet ci ñuy di ko jaam. Ñaar yi la war a jural jaam bi. Yàlla ne wa in yamsaska Allahu bi durrin, bu fekkente ne Yàlla teg na loraange ci sa kaw, fala kaashifa lahu, kenn munta dindi loraange googu, illa huwa, ku dul moom. Kon bu loraange dadee sa kaw, dawal wuti Yàlla ngir mu dindi ko. Yàlla nee na amman yujibu almuttarra ida daa wa yakshifu suu. Yàlla nee na ana kan mooy ki nga xam ne mooy nangu ñaanu ki loru bu ñaanee Yàlla? Kan mooy nangu ñaanam? Kan moo koy dindil loraange jooju dal ci kawam? Moo tax mu jeexale laay jane a ilahum ma Allah, ndax am na beneen Yàlla buy def lii ku dul Yàlla? Kon bu loraange dalee ci sa kaw, dawal wuti Yàlla, ñaan ko mu dindi ko. Waaye moom képp mooy ki nga xamante ni moom nga war a jaamu, ndax moo wéet ci jëf jooji. Kon kenn mënta dindi loraange ku dul moom. Wa in yamsaska bi xayrin, bu la Yàlla joxee aw yiw, xéewal gu mën a doon, fa huwa ala kulli shay'in qadir, moom de dara tëw ko, mooy ki nga xamante ne mooy joxe xéewal. Xéewal googu dara mënta dox sa diggante ak moom bu fekkente ne Yàlla dogal na ko ci yow. Loolu nag lan la war a jural jaam bi? Kon mooy saa yu bëggee xéewal, na daw wuti Yàlla, ñaan ko, moom mooy ki nga xamante ne moo koy joxe te dara tëwu ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu la war a jural jaam bi. Fa huwa ala kulli shay'in qadir, moom Yàlla dara tëwu ko. Kon njariñ ak lor ci loxo Yàlla la nekk. Boo bëggee jañ ak lor, dawal wuti Yàlla. Boo bëggee xëcc njariñ, dawal wuti Yàlla. Waaye Yàlla moom mi nga xam ne loolu moom képp moo ko jagoo, moom képp moo yeyoo ñu jaamu ko, wéetal ko. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala ba léegi muy xamle boppam. Yàlla ku ko bëgg a xam da ngay jàng alquran. Yàlla xamle na ci boppam, ndax Yàlla moom moo gën a xam boppam. Kon moom mi xam boppam moo ñu xamal boppam. Yàlla dañoo wump, kumpa la ci ñun. Alladina yuminuuna bil ghaybi, dañoo gëm Yàlla te gisuñu ko, gisuñu ku ko gis. Kon Yàlla kumpa la ci ñun. Moo tax moom ci boppam mu ñuy xamal liñ war a xam ci moom. Fan la ñu koy xamale? Ci alquran. Yàlla ni ngir leeral moom ay melokaanam, mu ne wa huwa alqaahiru, Yàlla mooy ki nga xamante ne moo not, mooy ki not fawqa ibaadihi, féete kaw jaamam ñi. Yàlla mooy ki nga xamante ne moo not jaamam ñépp, féete leen kaw, nga xamante ne dara tëwu ko ci jaam ñi, da leen a jekku ci côté yépp. Yàlla ku mu neex mu def la lu ko neex ci waxtu wu ko neexee, dara kenn tëwu ko. Moom Yàlla dara tëwu ko loo xam ne namm na ko ci ab jaamam. Kon kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala, wa huwa alqaahiru. Moo tax léeg-léeg mu teg jaam bi loo xamante ne day metti lool ci jaam bi, waaye jaam bi day toog muñ rek, xam ne munu ci dara, li Yàllaa ko dogal ci moom. Mooy alsabru ala aqdaarillahi almulima, mooy nit ki muñ ci dogal yi sunu borom yi dal ci kawam, muy dogal yu metti. Léeg-léeg mu ñàkk alalam, léeg-léeg mu bay du nangu gannaaw ba mu ca sonnee coono bu rëy, léeg-léeg mu jël bakkanu ku ko jege, koo xamante ne ñàkk gam ko ñàkk day metti lool ci moom, waaye nu muy def? Danaan rek ah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daa di muñ, daa di muñ. Ndax lan? Ndax wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi, Yàlla moo not jaamam ñi, féete leen kaw, di dogal ci ñoom lu ko neex. Léeg-léeg mu neex ci ñoom, léeg-léeg mu naqari ci ñoom. Bu neexee dañuy sant, bu naqaree ñu muñ. Kon kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Melokaan wi moom dong moo ci wéet. Kon moom dong moo wéet ci ñu war koo jaamu mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne moom rek moo ko yeyoo. Wa huwa, te moom Yàlla, alxakiimu, mooy ki nga xamante ne dafa xereñ, nga xam ne dafa xereñ ci li muy digle. Yàlla lim nu digal képp la ñu war a digal, loolu mooy Yàlla ci ñun. Dafa xereñ ci li muy tere. Yàlla lim ñu tere, loolu la ñu waroon a tere. Tere wuñu loo xam ne dañ naan ah, lii kat moom Yàlla waru ko woon a tere, baaxoon na ci ñun. Déedéet, Yàlla lim war a tere la tere. Lim ñu digal moo gën ci nun buñ ko defee.
Lim ñu tere baaxul ci nun, dañ ko war a bàyyi. Wa huwa alxakim, dafa xereñ ci xabaar yim ñuy jox. Li ñu soxla ci ay xabaar moom la ñu Yàlla jox, moo xam xabaar yu wéy la, moo xam xabaar yu ñëwagul la, comme lii xew ci biir bàmmeel ak ëllëg yowm alqiyaama. Wa huwa alxakim, waaye alxabiir, maanaam xikmaam dafa ànd ak xibra. Alxabiir mooy ku deñ kumpa, ku deñ kumpa. Moo tax doomu aadama kenn du ne kii dafa deñ kumpa. Doomu aadama day bañ kumpa, dañ naan kii daa bañ kumpa, maanaam daa bañ lu ko ump, lu yëngu dana bëgg a xam li xew lu mu doon, kooku daa bañ kumpa. Waaye Yàlla nag moo deñ kumpa, mooy kumpa dafa deñ ci moom, dara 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 wump ko moom Yàlla. Mooy turam wii di alxabiir, mooy dafa deñ kumpa, kumpa daa deñ ci moom. Alxabiir mooy ki nga xamante ne kon moo xam li ne li jaam ñi nëbb ak li ñu feeñal, li ñu wax ak li ñu waxul, li ñu def ak li ñu deful, Yàlla dara wump ko. Xam na li xew weesu, xam na lii xew ci jamono bii ak fu mu mën a xewe, xam na sax li xewul bu xewoon nu muy xewe, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kooku mooy Yàlla. Melokaan woowu moom, melokaan yooyu moom dong moo ni mel moom Yàlla. Comme que moom dong moo ni mel nag, kon moom dong lan war a wéetal ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, duñ ko ca boole kenn. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala wax ak yonent bi ne ko qul, waxal gaañi ne leen, ayu shay'in akbaru shahada, ana lan mooy seede bi gën a rëy? Seede bi gën a rëy mooy lan? Buy seede ne man lii ma leen wax ca Yàlla la jóge, man mii di wax ak yéen yonent bi Yàlla la. Lan mooy seede bi gën a rëy? Laaj leen ko ñoom yéefar yi. Boo leen ko laajee, buñ tontoo baax na, buñ tontuwul tontul. Qul, tontul ne leen, allahu Yàlla shahidun mooy aji seede bayni wa baynakum, sama digganteeg yéen. Yàlla mooy seede ne man yonent bi Yàlla laa, lii ma leen di wax lépp dëgg la. Nii ma leen ne noonu la Yàlla mel, lii ma leen wax ne noonu la Yàlla wax ne noonu la mel, noonu la Yàlla mel. Lii ma leen wax ne noonu la Yàlla yeyoo ñu jaamu ko, duñ ko waruñu ko boole kenn, loolu mooy li am. Lii ma leen wax ne yonent Yàlla laa, li ma leen di wax ca Yàlla la jóge, loolu Yàllaa koy seede sama diggante ak yéen. Kon yonent bi jël na ab seede bi gën a rëy muy Yàlla, teg ko digganteem ak nit ñi. Kon Yàlla mooy seede ne moom day wax, moom waxkatu dëgg la. Waaw, ndax Yàlla du ko seetaan. Yonent Yàlla bi du ñëw naan yo ab yonent laa, Yàlla di ko seetaan ba pare di ko jox ay kéemtaan yuy wane ne moom ab yonent la, di wàccee ci moom alxuraan joo xam ne waxi boppam la. Kon Yàlla doy na sëkk ab seede ci yonent bi ne mooy yonent Yàlla bi. Moo tax mu teg ca ni wa uxiya ilayya hada alquranu, Yàlla daf maa déey alquran ji nga xam ne moom lay jàng di leen ko nettali muy ay waxam, dama koo déey li undirakum bihi, ngir ma waar leen ci alquran jooju. Tegal foofu sa baaraam, yow mi nga xam ne dangaa bëgg a waaraate, yow mi nga xam ne dangaa bëgg a jàngale lislaam, yow mi bëgg a xamle diiney lislaam, yow mi bëgg a xamle kan mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, yow mi bëgg a digal nit ñi lu leen di jariñ tey ak ëllëg, di leen di tere loo xam ne buñ ko bàyyee da leen di jariñ tey ak ëllëg, alquran ji ci nga war a dellu. Moo tax Yàlla jox ko yonent bi. Xoolal li yonent bi wax, li undirakum bi, Yàlla daf maa jox alquran ngir ma waar leen ci. Kon alquran mooy waaraatekaay bi. Ku bëgg a waaraate jëlal alquran. Ku bëgg a xamle kan mooy Yàlla jëlal alquran. Ku bëgg a xamle lan la Yàlla àtte ci nit ñi, lan la leen digal ak lan la leen tere, jëlal alquran. Ku bëgg a waar nit ñi ngir ñu ragal Yàlla, waajal bisu penc, waajal dee, jëlal alquran. Kon moo doon waaraate kat kaay bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waare jaam ñi. Kon yow mi woote ci Yàlla, donnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xamle alquran mooy waaraate kaay bi. Li undirakum bihi, Yàlla dafa wàccee ci man alquran ngir ma waar leen ci. Waaye du yéen ñii ma jàkkaar lool rek de, yéen waa Makka ak waa Madina ak ña ko nuru ñi ma mas a gis, déedéet. Wa man balaga, ak képp koo xam ne alquran yegg na ci moom ba yowmal qiyaama di taxaw, nun ñii ci lañ bokk. Kon nun ñii tim ci alquran ci lañ war a waaroo, waaye alquran ci lañ war a waaree, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Kon yonente bi moom daf ñuy waar ci alquran. Waaw, waar gim ñu waar, ndax waaru nañ ci? Waar nga waaru mooy lan? Mooy lim la digal nga sax ca di ko def, lim la tere nga sax ci di ko bàyyi, lim la wax nga sax ci di ko gëm, moo xam weesu na moo xam ñëwagut.
Waaye booy jaamu Yàlla nga teg ko ci ndigalam. Lii mooy ki nga xamante ne mooy waaru ci alquran ji yonent bi doon waaree. Waaye yow ci sa jëmmi bopp, ginnaaw bi nga ko déggee ba waaru, dégg nga alquran, xam nga ko lii ci yonent bi doon waaree ba nga waaru ci nangoo def ndigal yi, bàyyi tere ya comme niñ ko waxee. Bu boobaa yow na nga jël alquran muy sa waaraate kaay, yow it nga waar ci nit ñi, di leen ko xamal ngir ñu sax ci ndigali borom bi, bàyyi tere yi, gëm xabaar yi, waaye jaamu Yàlla teg ko ci njàngaleem Yàlla ak yonentam. Li undirakum bihi wa man balaga, ak képp koo xamante ne alquran jot nga ci rek, Yàlla dama digal ngir ma waar la ci alquran jooju. Kon yow boo ci jotee ba waaru, waay waay na nga dem waare ji yow it, ndaxte yaa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa ci waaraate ci alquran. Moo tax Yàlla teg ca ni a innakum, ginnaaw bi mu leen waxee ne man Yàlla mooy sama seede, Yàlla mooy sama seede ci ne moom dong lañu war a jaamu, waruñu koo boole kenn, Yàlla mooy sama seede ci ne moo ma yónni. A innakum, ndax yéen, la tashhaduuna, da ngeen di seede lu wuuteeg seede bi Yàlla boobu ne anna maa Allahi alihatan uxra, ne Yàlla am na yeneen yàlla yuñ ko war a booleel di ko jaamu. Ndax da ngeen di seede loolu yéen? Man de seede naa ne Yàlla dong la ñu war a jaamu, te Yàlla mooy sama seede ci loolu, te mooy sama seede ne man ndawam laa loo xam ne moo ma wax ma jottali leen loolu. Ndax yéen da ngeen di seede ne am na yeneen yàlla yoo xam ne danañ leen jagleel dara ci cëri Yàlla di leen jaamu? Bu boobaa tontu leen comme na nga leen tontooloon bu njëkk ba, bu leen xaar ñu, bul xaar ñu di la tontu. Qul, wax leen ne leen laa ashhadu, man de du ma seede ni am na beneen yàlla bu yeyoo ñu jaamu ko bu dul Yàlla, du ma ko seede. Bu dee yéen da ngeen ko seede, man du ma ko seede, ndax loolu seede la boo xamante ne tegewul ci dëgg, te man du ma seede lu dul dëgg. Qul innama huwa ilahun wahid, waxal gaa ñi ne leen ah Yàlla mii ngeen di seede yéen ne am na yeneen yàlla yu ñuy jaamu yu dul moom, man maa ngi seede ne moom dong mooy Yàlla ji nga xamante ne amul beneen yàlla bu dul moom. Innama huwa, moom Yàlla, ilahun wahidun, benn yàlla képp la bu nga xam ne moom képp moo yeyoo ñu jaamu ko. Wa innani, te man yonent, bariun, aji dañ laa, mimma tushrikuuna, ci li ngeen di bokkaaleeg Yàlla, di jël àq Yàlla di jox ay xërëm, di jël àq Yàlla di jox mbindeef. Man dañ naa ci ba set wecc. Te jullit bu ne dafa war a dañ ci lii, mooy jël àq Yàlla di ko jox mbindeef. Jullit bu ne itam war naa fésal li nga xamante ne mooy pas-pasam ci Yàlla, mooy pas-pasam ci lislaam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ak yéefar yi, benn dafa seede lii dëgg ne Yàlla dong lañu war a jaamu, moom ndawal Yàlla la, moom yonent seede loolu. Ginnaaw bi mu ne yéen yéefar yi, ndax da ngeen di seede ne am na yeneen yàlla bu dul Yàlla? Man de du ma seede loolu, ndax loola seede la goo xam ne tegewul ci dëgg. Yàlla képp mooy benn yàlla bi yeyoo ñu jaamu ko. Yéen li ngeen di jaamu te du Yàlla, man dañ naa ci ba set wecc. Ab jullit nii la war a mel, mooy daa war a saxal dëgg, wan gannaaw lépp loo xamante ne ak neen la. Daa war a saxal wéetal Yàlla, wan gannaaw bokkaale. Daa war a saxal topp Yàlla, wan gannaaw li nga xamante ne mooy Yàlla. Waaye mu dañ ba set wecc ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wa innani, naka man yonent ak ku mel ne man ak ku ma topp, bariun, aji dañ la, mimma tushrikuuna, ci li ngeen di bokkaale Yàlla, di jël ak Yàlla di jox mbindeef. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni alladina aataynaahum alkitaaba, ñi nga xamante ne jox naa leen téere, muy ahlul kitaab, muy juif yi ak chrétiens yi, yaarifuunahu. Fii nag boroom xam-xam yi wuute nañ fi. Yaarifuunahu, xam nañ wéetal Yàlla, xam nañ ni Yàlla kenn waru ko bokkaale kenn, moom dañ ko war a wéetal. Kama yaarifuuna abnaahum, comme ni ñu xame seeni doom. Sa doom doo ko jaawale, da nga koy xam bu baax. Bu waxee, boo déggee baatam sax xam ne kooku sama doom la. Bu jooyee sax nga xam ne kooku sama doom la. Waxuma la nag boo ci tegee sa bët. Dañ koo xam-xam gu wér, kenn du jaawale sa doom ak doomi keneen. Kon xam nañ ko ba duñ ko jaawale. Wala yaarifuunahu, xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla la dëgg-dëgg, ndax jàngoon nañ ko ci seeni téere. Kama yaarifuuna abnaahum, comme ni ñu xamee seeni doom. Waaye lépp wér na. Yàlla xamal na leen ci seeni téere lan mooy wéetal Yàlla, xamaloon na leen ca seeni téere ne yonent Yàlla bi dana ñëw mujjug jamono, wax leeral fa ay melokaanam. Xam nañ xel ne moom la. Kon xam nañ ñaari dëgg yooyu, waaye ba pare ànd ak xam gi ñu ko xam, ñu bari ci ñoom dañ ko wan gannaaw, teg ca suuf. Waaye ñag teg loola ca suuf, dem di bokkaale ji Yàlla, wala ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du ab yonent, gannaaw bañ ko xamee ca seeni téere, Alladina, moo tax Yàlla wax ne ñoom lay lan mooy seenu pay, mu ne alladina xasiru anfusahum, gaa ñi nga xamante ne perte nañ seen bopp, maanaam alku nañ, alku nañ. Fahum, ñoom, laa yuminuuna, du ñu gëm ne Yàlla dong lañ war a jaamu, du ñu gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, gannaaw bañ ko xamee ca seeni téere mu leer nañ. Te bu ñu gëmul, ëllëg yowmal qiyaama alkane ma nga leen di xaar. Moo tax mu wax ne alladina xasiru anfusahum, ñi nga xam ne perte nañ, alku nañ, du ñu gëm loolu, te buñ ko gëmul, ëllëg yowmal qiyaama mbugal mooy dal ci seen kaw. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ñu leeral gannaaw loolu, di wane ne ñoom xam gi ñu xam ne Yàlla dong lañ war a wéetal, ba pare ñu dem di bokkaale Yàlla ak leneen, ak xam gi ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndawal Yàlla la ju dëggu, ba pare ñu weddi ko. Ñoom dañoo boole ñaari mbir, dañoo boole ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy dañoo duural Yàlla, jàpp ne Yàlla manees naa jaamu yeneen yu dul moom, kooku duural nañ Yàlla. Waaye ñaareel bi mooy dañoo weddi Yàlla, mooy Yàlla ne kii sama yonent la, ñu xam ku xel ba pare weddi ko. Kon ñoom dañoo boole duural Yàlla ak weddi Yàlla. Moom la Yàlla yi leeral fii, Yàlla ne wa man adlamu, ana kan moo gën a rëyu tooñ, mimman iftara ala Allahi kadiban, ci ki nga xam ne dafa duural Yàlla lu dul dëgg. Mooy lan? Mooy di saxal ne manees naa jaamu leneen lu dul Yàlla ngir mu jegeele la Yàlla ci mbindeef yi. Manees naa jël àq Yàlla di ko jox mbindeef ngir mën a jege Yàlla. Ñoom loolu lañ duural Yàlla, jàpp ne loolu mooy diine, manees naa def noonu. Kon duural nañ Yàlla loo xam ne du dëgg. Waaye yemuñu ca de, aw kadaba bi ayatihi, wala mu weddi laayay Yàlla yi. Te laayay Yàlla yam wàcce woon ca Tawra ak Linjiil, wax na ca ni Yàlla dong lañ war a jaamu, wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy ay melokaanam, bu ñëwee mooy yonent bi dëggu mujjug jamono. Ñu xam ko ba pare daal di koy weddi. Kon weddi nañ laaye Yàlla yi saxaloon wéetal Yàlla, saxaloon yonent Yàlla bee ki melokaanam ne dana ñëw. Ñu boole duural Yàlla ak weddi Yàlla. Moo tax Yàlla teg ca ni lan mooy payu ku def loolu? Innahu, lii mbir tey mbir daal, laa yuflixu alkaafiruun, laa yuflixu alzalimuun, tooñkat yi mooy bokkaalekat Yàlla yi. Ba pare yemuñu ci bokkaale Yàlla, jàpp ne loolu lu légitime la, manees na koo def, waaye boole kook weddi Yàlla, ci weddi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni. Yàlla nee na ñooñu nga xam ne ñooy tooñkat yooyu du ñu texe bu ëllëgee, du ñu texe bu ëllëgee. Kon loolu bu ko jullit bi jàngee, lu ko war mooy mu gëm li Yàlla wax ci yonentam, mu gëm ne yonent Yàlla bi mooy dëgg, waaye mu gëm ne Yàlla dong moom la ñu war a jaamu, waruñu ko booleeg keneen, waruñu ko booleeg leneen. Loolu bu ko jullit bi defee rek, da koy daal di jural ak texe. Ñu ne waaw, Yàlla, ëllëg yowmal qiyaama ñooñi ak seen tooñ googi, duural giñ duural Yàlla ak weddi giñ weddi laaye Yàlla yi, bu ëllëgee lu mu leen di jural? Yàlla ne wa yawma naxshuruhum jamian, wa yawma, bisa ngi ñëw boo xamante ne muy ëllëg yowmal qiyaama, bisu pénc, naxshuruhum jamian, Yàlla nee na ñoom ñépp danaa leen pang, danaa leen pang, dajale leen. Bu ma leen dajalee ba ñu dajaloo, thumma naqulu lilladina ashraku, Yàlla nee na bu ma dajalee nit ñëpp ba ñu daje, ñi nga xam ne dañ doon bokkaale Yàlla, di jël àq Yàlla di jox mbindeef yëpp, dama leen di dajale ne leen: ayna shurakaaukum alladi kuntum tazumun? Ana ñi ngeen doon bokkaaleeg Yàlla, di leen jox lenn ci cëru Yàlla, di woote woone ñoom yayoo nañ ñu jox leen dara ci cëru Yàlla? Ana ña ngeen doon ñaan te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon yaakaar te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon ragal te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon rendil te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon xettalikoo te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon ndimbalikoo te duñu Yàlla? Ana ña ngeen doon sàkku ñu fajal leen seeni aajo, xëccal leen njariñ, jañal leen lor te duñu Yàlla? Ana ñu tey? Bu ko defee ñoom ñëpp dañuy daal di wedam. Foofa nag day fekk rëccu, day fekk jëf wees, waaye lii dana xew bu ëllëgee yowmal qiyaama. Lu tax Yàlla nettali na ko fii ci Alquranul Karim, ñu di ko jàng nun jullit balaa ñëw? Mooy benn, ñu gëm ko, xam ne lii da faw dana am, waaye ñu fexe ba duñ bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di laaj laaj yii, ñu wedam bu ëllëgee duñ am lu ñu tontu. Mooy lan? Mooy ñaan, xettaliku, yaakaar, sàkku ndimbal, xëcc njariñ, jañ lor, lépp luy xeetu jaamu Yàlla, julli, woor, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, lépp buñ koy def ñu sellal ko ngir Yàlla, Yàllay kese, duñ ca boole kenn, duñ ca boole lenn.
Bu ko defee bu ëllëgee ñii Yàlla di woo di leen laaj ne leen ana ña ngeen doon bokkaaleeg Yàlla tey fu ñu ne, ñu ne xeram. Bu ko defee ñoom duñ mën a tontu. Ñaareel bi mooy ñañ doon bokkaaleeg Yàlla ñoom dañuy dañ ci ñoom ba set wecc, comme ni ko Yàlla waxee alquran ci yeneen laaye xuloo ba, id tabarra alladina tubiu min alladina tabau, ñañ doon topp daal di dañ ca ña leen doon topp ba set wecc. Ña leen doon topp nana ay buñ dellu woon ci àdduna tey, fa natabarraa minhum kama tabarra'u minna, danañ dañ ci yéen comme ni ngeen dañee ci ñun tey. Xuloo boobu ngir nga bañ caa bokk mooy fexe ba lii Yàlla di wax nga fexe ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jël àq Yàlla di jox mbindeef yi, moo xam xërëm la, moo xam jant bi la, moo xam weer wi la, pour bu ëllëgee Yàlla bañ laa laaj laaj bi doo am loo tontu. Dañ leen di laaj ne leen ana ña ngeen doon booleeg Yàlla, duñ am lu ñu tontu. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qaalu, lan la ñuy tontu? Thumma lam takun fitnatuhum, nee na li nga xamante ne mooy moom la ñuy tontu ginnaaw buñ leen nattoo fitnaal leen ci laaj bi, ndax laaj bi fitna la ju rëy ci koo xamante ne da nga doon jël àq Yàlla di jox mbindeef. Waaye ginnaaw nattu boobu duñ am dara lu ñu wax lu dul illa an qaalu, lu dul dañuy wax naan wallahi rabbina, noo ngi giñ ci Yàlla sunu borom. Gis nga de, ba leen Yàlla laajee laaj bi ëllëg yowmal qiyaama, dañuy giñ ci Yàlla ne ñoo ngi giñ ci Yàlla sunu borom ne maa kunna mushrikin, ñun daawuñu bokkaale Yàlla de. Dañ koy weddi, dañ koy weddi, dañ ne ah ñun de daawuñu bokkaale Yàlla, daawuñu bokkaale Yàlla. Yàlla daan ne ah waxuñu dëgg de, waxuñu dëgg. Moo tax Yàlla ne undur, xoolal, kayfa kadabu ala anfusihim, nan la ñu weddee seen bopp. Maanaam lañ doon def ci àdduna tey ñu ñëw àllaaxira bañ leen duuralee, bañ leen tiiñalee, ñu daal di koy weddi ne ñun daawuñu bokkaale Yàlla. Undur kayfa kadabu ala anfusihim, xoolal ni nga xamante ne noonu la ñu duuralee seen bopp, maanaam wax loo xamante ne amut. Wa dalla anhum, nee na mu daal di leen di réer, maa kaanu yaftaruun, la nga xamante ne moom lañ doon duur ca àdduna, naan manees naa jël xeeti jaamu Yàlla di ko defal mbindeef ngir mbindeef mi jegeel la Yàlla. Ndax ñoom loolu lañ daan def. Boo leen daan wax lu tax ngeen di jaamu xërëm yi, dañ naan maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ñun xërëm yi ñuy jaamu du ci àggante ne jëmmi xërëm yi la ñuy jaamu de, waaye dañuy jaamu xërëm bi, bu ko defee xërëm bi jegeel ñu Yàlla. Dañuy jaamu jant bi, bu ko defee jant bi jegeel ñu Yàlla. Dañuy jaamu garab gi, bu ko defee ngir garab gi man ñoo jegeel Yàlla. Déedéet, Yàlla dalaa digal nga jaamu ko directement. Jaamu gi ngay jaamu Yàlla, Yàlla santu la nga jaarale ko fenn. Da nga ko war a jaamu moom dong, daal di sellal jaamu gam ngir moom. Wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu ddin. Waaye lii alquran la. Yàlla nee na li digaluma leen lenn lu dul ñu jaamu Yàlla. Yàlla néewul nga jaamu xërëm bi ngir xërëm bi jegeel la Yàlla. Déedéet. Nee na li ñu leen digal mooy ñu jaamu Yàlla muxlisina lahu diin, mu feddaliku ne ñu sellal jaamu ga moom ngir moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon lii la leen Yàlla sant. Kon lañ doon duur naan manees naa jaamu xërëm bi ngir mu jegeele Yàlla, Yàlla nee na bu boobaa da leen di réer ndax tegewul woon ci dëgg. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa minhum, bokk na ci ñoom yéefar yi ñoo xamante ne man yastamiu ilayka, ñoo xam ne dañuy toog di la déglu yow yonent, di la déglu. Waaye déglu gi ñu lay déglu du caagante ne dañoo bëgg a dégg aw yiw jariñu ci de, déedéet. Ñoom beneen jubluwaay lañ am ci toog gi ñu toog di la déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci yéefar yi ñoo xamante ne daan nañ ko déglu, waaye nag déglu gi ñu koy déglu, déglu goo xamante ne pour diingat, bu noppee ñu diingat ko moo tax, wala bu noppee ñu weddi ko moo tax, wala xam fan la ñuy jaar ay pexe ci moom ba mën a gàllankoor woote ab wooteem moo tax. Moo tax Yàlla saxal loolu, ndax Yàlla sunu borom moom moo xam jaam ñi, xam li ne ci ñoom. Mooy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na ci ñoom ñoo xam ne man yastami'u ilayka, danañ la déglu, waaye du déglu jariñu de. Moo tax man Yàlla ngir ñàkk seen yéene ju bon jooju ñu am ci di la déglu, yéene ju bon jiñ am, moo tax ma faye leen lii. Wa ja'alna, ma def, ala qulubihim, ci seen xol ya, akinnatan, kiiraay, ay kiiraay. Nga xam ne seen xol yi Yàlla da ko muur, kaske ko ba nga xam ne dëgg gi tukkee ci yonent bi ñu di ko dégg ci seeni nopp du dugg ci seeni xol bañ nangoo gëm. Du dugg ci seeni xol bañ nangoo gëm. Loolu la Yàlla di faye koo xamante ne Da ngay dégg dëgg waaye amoo yéene topp ko. Yàlla day kaske sab xol, dëgg gi du dugg ci biir. Lu ñëw da koy romb jàll. Lu yomb lu ñëw da koy romb jàll. Wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Nga xam ne kon dëgg gi duñ ko dégg, duñ ko xam. Moo tax duñ ko topp, dañuy lànk. Wa fi aadanihim, Yàlla nee na maa def ci seen nopp ya waqran, ak tëx goo xam ne danañ dégg baat yi nga leen di wax de, waaye nag buñ ko déggee duñ ko jariñoo. Tëx gi mooy tëxu dégg lu lay jariñ. Du caagante ne danañ dégg baat yi naam yi yonent bi di wax, waaye nag duñ ko dégg déggu jariñu. Danañ ko dégg ba pare waaye duñ ko jëfe, du leen jariñ dara, du tax ñu gëm, dañuy sax ca seen kéefër, sax ca seenu moy. Te wa in yaraw, xam nga Yàlla wax na xol ya, wax na nopp yi, dégg gi. Léegi nag buñ gisee ak seen bët nag, buñ gisee ak seen bët, ndax dana leen tax a gëm? Déedéet. Ndax ñoom toog gi ñu toog di la déglu yow yonent, jubluwaay ba baaxul, moo tax Yàlla faye leen lii, kaske seeni xol, daal di def ci seen nopp yi tëxuk dégg jariñu, waaye seen bët ya nag, Yàlla ne wa in yaraw, bu ñu gisee ñoom, kulla ayatin, bépp laaya boo xamante ne laaya bu Yàlla bind la, mooy lu ki kaawteef yi Yàlla di def ci àdduna bi, buñ ko gisee, wala wa in yaraw, suñu gisee, kulla ayatin, bépp laaya boo xam ne mi ngi tukkee ci sama téere bi, ak lu mu leer leer ca ndigal ya, lu mu leer leer ca la muy tere, lu mu leer leer ca xabaar yam andi, lu mu leer leer ca waaraate ga muy waaraate ak teg ga muy teg nit ñi ci aw yoon, buñ ko gisee ak seeni bët, laa yuminu biha, duñ ko gëm, dañuy lànk, duñ ko gëm. Lu waral Yàlla nattoo leen lii ba mënuñoo gis lu fees seen bët ba gëm lu mu leer leer, mënuñoo dégg li yonent bi di wax ci alquran ji ba gëm ba jariñu ca dégg googu, mënuñoo dégg waaru xam loo xamante ne dana dugg ci seen biir xol ba tax leen a gëm. Li ko waral mooy bu ñuy déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du déglu jariñu moo tax ñu di ko déglu, waaye déglu leneen a tax Yàlla nattoo leen lii. Kon ñoom ñu ne waaw Yàlla, kon ñoom bu ñu dégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, kon ñoom déglu gi lu mu leen di jariñ? Mu ne ngir weranteeg moom rek. Hatta ida jaa'uka, ba nga xamante ne ñoom ñëwal nañ la gannaaw bañ la dégloo, yujaadiluunaka, dañ lay daal di commencé weranteeg yow, nan la yow li nga wax nii foo ko teg, wala li nga wax nii dëppoowul ak kii, wala li nga wax nii maanaam nekkul ne Yàlla la ko sant, waaye da nga koo jàng ca téere yu njëkk yi, commencé di weranteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala am njabarkat nga. Ñoom bu ñu dégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, lii lañ cay teg, lii lañ cay teg. Yujaadiluunaka, dañuy daal di weranteeg yow. Yaqulu alladina kafaru, ñi nga xamante ne ñoo weddi dañuy daal di wax ne in haada, lii yonent bi di wax daal ngeen di ko dégg mu naan alquran la, nekkul dara lu dul illa asatirul awwalin, lu dul mbóosóor ak téere ya nga xamante ne moom la ñu njëkk ña bindoon bàyyi ko fi. Loolu dong la ñëw copier di ñu ko wax naan Yàllaa ko ko sant, li mu wax du dëgg, daal di weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom déglu gañ doon déglu jariñu taxu ko woon a jóg. Moo tax yéefar yi ci déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen di jàngal lislaam ak alquran, dañoo séddale ko woon ñaari kuréel. Dañoo séddale ko woon ñaari kuréel. Am na kuréel boo xamante ne danañ déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag déglu ga jubluwaay bi mooy weddi ko, buñ noppee diingat ko, werante ak moom, daal di koy tuumaalit ne ko lii da nga ko copier wala da ngay njabar wala yu ko nuru. Mooy ñi nga xam ne dañ ko daan déglu. Ak kuréel boo xamante ne dañ naan ñoom dañ naan leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu leen ko déglu, dana ñëw, dana ñëw ci laay yi ñu dëgmal, nga xam ne dañ naan bu leen ko déglu, bu leen toog mukk di ko déglu. Wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran. Ñoom yéefar yi am na ci ñoom ñoo xam ne dañ daan wax seen mbokk yéefar yi ne leen alquran ji yonent bi di jàng bu leen ko déglu, ndax bugguñu ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bugguñu ñu xam Yàlla, bugguñu ñu xam yonent bi, bugguñu ñu xam diine l'islam ju maandu ji nga xam ne mooy tax a texe tey tey ak ëllëg. Ngir ñu bañ koo xam dañuy tere gaañi ne leen bu leen ko déglu, bu leen déglu waa ji, laa tasma'u li hada alquran, alquran ji bu leen ko déglu. Waaye sax walxaw fiihi, na ngeen fexe ba alquran ji saa yu yonent toogee di ko jàngale, na ngeen fexe ba di def loo xam ne dana fab bi nit ñi ba duñ ko dégg. Walxaw fiihi, fexe leen ba fab bi ko. Waaw, bu ñëwee di jàngale alquran, yéen nekk leen fële yëkkati seen baat di wax leneen pour alquran ji nit ñi duñ ko dégg. Walxaw fiihi laallakum taglibuun, su ngeen ko defee rek da ngeen am ndam ci kawam moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Cey waay, ñoo ñàkk xam yonent, ñoo ñàkk xam li alquran lamboo, ñoo ñàkk xam li diine l'islam lamboo, ba moo tax ñuy dox diggante nit ñi ak ñu dégg alquran, diggante nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di def yii pexe naan bu leen ko déglu, waaye bu leen yem rek ci bañ koo déglu, waaye def leen ay pexe ba nga xam ne nit ñi duñ ko dégg. Waaw, kon ñaari kuréel yooyu moom la yéefar yi séddali ko woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñii moom danañ toog di ko déglu, waaye gis nga ca mujj ga dañuy werante ak moom naan ko lii nii gaañu njëkk ñoo ko bindoon bàyyi fi nga ñëw naan Yàllaa ko wax, waxoo dëgg, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla teg ca, te mooy kuréelu ñaareel bi ma doon junj léegi, fan la jóge? Mooy ñi doon déglu. Wahum, ñoom ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi, yanhawna anhu, dañuy tere nit ñi ñu déglu alquran, dañuy tere nit ñi ñu déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yanawna anhu, waaye dañuy sori alquran, dañuy sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonent bi moom bant bu gudd lañ koy laalee, duñ nangoo toogu jataayam, duñ nangoo dem këram, dara loo xamante ne laal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ koy sori. Lii yàgg na de. Ñi nga xam ne dañuy woote ci aw yiw wéet, nit ñi wan leen gannaaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yilimaan ji, moom la aw nitam njëkk a def loolu. Kon kuy woote ci Yàlla, booy woo nit ñi ngir ñëw leen julli si ci jàkka ji, ñëw leen ñu wéetal Yàlla, nit ñi daw wan la gannaaw, bu mu la jaaxal. Sa yilimaan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko gaañ a defoon de, noonu la ko gaañ a defoon. Kon lan moo la war? Muñal comme na mu muñe woon. Benn ñaareel bi mooy continuer nga tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub, di ci woo nit ñi comme na nga xam ne noonu la ko yonent Yàlla Muhammad defe woon, ndax loolu rek mooy sa warugar. Danañ wuy seem du ñu wuy si, loolu du sa mbir de. Bu nit ñi ñëwee wuy si la ci jàkka ji, jàkka ji fees dell, comme ni nga leen waxee kaay leen julli si ci jàkka ji, ñu ñëw, santal Yàlla. Bu ñëwul sa jaan wàcc na, li nga waroon a def def nga ko. Comme ni ma koy joxee misaal ci imam saa su ne. Kon ñoom lii nii lañ doon jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa hum yanhawna anhu, dañuy tere nit ñi ne leen bu leen déglu yonent, bu leen déglu alquran. Wa yanawna anhu, ñu di ko sori, duñ jege ab jataayam, bant bu gudd lañ koy laalee. Waa léegi yonent bi boo ko dégluwul, dégluwoo alquran, kan mooy loru? Ndax yonent bay loru? Déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom yonent Yàlla la, te li ko Yàlla santoon def na ko, kon moom du loru moom. Yow mi nga xamante ne yaa sori njubug Yàlla, yow dong yaay loru. Moo tax Yàlla teg ca ni wa in yuhlikuuna, ñoom de dañuy alaguñu kenn illa anfusahum, lu dul seen bopp. Seen bopp képp la ñuy alag. Yonent bi li muy wax lépp ak njub la, alquran lépp ak njub la. Ku sori njub googu, yow dong yaay loru, alkande bu ñëwee ci yow képp lay yem, yow dong yaa cay loru. Wa in yuhlikuuna illa anfusahum, ñooñee di sori yonent, di sori dëggu Yàlla gi, bëgguñu koo dégg, seen bopp képp la ñuy alag. Wa ma yash'uruuna, te yëguñu ne ñoom seen bopp la ñuy alag, yëguñu ko. Kon loolu ak càggante la. Ñu ne waaw Yàlla, ñooñu nga xam ne ñooy daw di déglu yonent ak déglu alquran ba pare di dox diggante nit ñi ak loolu, di leen ko tere, naan leen sori leen waa ji, bu leen ko déglu, bu ëllëgee yowmal qiyaama fan la ñuy mujj? Yàlla ne walaw tara, cay boo leen gisoon, id jamono ba nga xamante ne wuqifu ala naar, danañ leen taxawal biir sawara. Fa qaalu, gannaaw ba leen sawara si lakkee mu metti lool ci ñoom ngir weddi gi ñu weddi woon yonent, ak tere guñ doon tere nit ñi ñu déglu yonent, ak sori guñ doon sori alquran ji yonent doon jàngale. Fa qaalu, ñuy wax gannaaw ba ñu duggee sawara naan yaa laytana, aka neex waay waay, aka neexoon ñun, aka neexoon rek daal nu raddu, ñu delloo ñu ca àdduna, bu ko defee wala nu kaddibu, bu ko defee nga xamante ne du nu weddi bi ayaati rabbina, ci laayay sunu borom yi, wa nakuuna, ñu bokk minal muminina, ci ñi nga xamante ne dañuy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lum jàngal ci alquran dégg ak topp, lum ñu wax ci ak njub ñu dégg ak topp. Buñ dellu, aka neexoon ñu dellu ca àdduna. Waaye boo xasee ba dugg sawara moom jeex na. Foofa rëccu fekk na jëf wees. Lu tax Yàlla nettali ñu lii ci alquran pour lu mel lii dal gaa ñii bu ëllëgee, nga xam ne faw dana leen dal, ñun ñu wattaniku ba duñu dal. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne ñooy jàngale ak njub, ñu jàng ci moom ñoomu njub, ànd ak ñoom jaar ci yoonu njub ngir yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Ak njub nag du dara lu dul alquran ji nga xamante ne moom la Yàlla wàccee woon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Hudan lil muttaqin la Yàlla wax. Du man maay wax ne alquran ak njub la, waaye alquran ak njub la ñeel ñi ragal Yàlla, loolu Yàllaa ko wax, hudan lil muttaqin. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale gi mu doon jàngale ngir leeral alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni loolu ak njub la, du man maa ko wax. Yonent bi fu mu daan xutbaa dana bokk ci lim daan wax, wa xayrul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Njub gi gën ci njub yi mooy njubu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon njub googu fu ñu koy jàngalee taataan ko, ndax ndigal la yoo war a def, ay tere la yoo war a bàyyi, te ki la koy jàngal ak yow yéen a ci bokk yem. Ay xabaar la yoo war a gëm yu weesu ak yu ñëwagut. Dañ lay rëddal ni ngay jaamoo Yàlla, ni nga xam ne moom la Yàllaa ko yonent joxe ndigal. Lii képp la, du leneen. Ak njub mooy lii, du leneen, comme ni ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Kon bu boobaa ñoom ñi nga xam ne nag njub googu dañ koo wanoon gannaaw ba pare di dox diggante nit ñi ak njub googu, bu ñu leen taxawalee ca sawara lii la ñuy wax nan aka neexoon ñu dellu ca àdduna, bu ko defee njub dañ ñu doon woo ñu wuyu leen ca, bu nga xam ne duñu weddi laaye Yàlla yi, waaye dañuy bokk ci ñi nga xamante ne dañuy gëm Yàlla akub yonentam. Yàlla ne ñoom dañoo bëgg ñu delloo leen àdduna. Buñ duggee sawara dañuy bëgg ñu delloo leen àdduna ngir ñu soppi comportement. Yàlla ne déedéet, buñ delluwaatoon ca àdduna dañuy continuer waat ca caaxaan ya, ndax caaxaan yooyu moo fees ci seeni xol. Yàlla ne bal li fi nekk kay mooy badalahum ma kaanu yuxfuuna min qablu. Bañ duggee sawara Yàlla maanaam lee lañ doon nëbb, Yàlla feeñal na ko tey, bañ xam ne lii ñu doon nëbb ay njaaxum la. Moo tax ñuy wax naan buñ ñu delloo woon ñu dem gëm leneen. Waaye walaw ruddu, buñ leen delloo woon ca àdduna, bu doon bañ nekkee ca sawara ëllëg yawmal qiyaama, buñ demee ba dugg sawara wax ne dañoo bëgg ñu delloo ca àdduna, Yàlla ne même bu ma leen delloo woon ca àdduna, Yàlla mi xam kumpa xam lépp, nee na walaw ruddu, bu ma leen delloo woon ca àdduna, la aadu lima nuhu anhu, danañ dellu ca lañ leen tere woon. Waaw, danañ dellu ca lañ leen tere woon, mooy di weddi yonent bi, duñ nangoo déglu alquran, ba pare di dox diggante nit ñi ak ñu dégg alquranul karim ji yonent bi jàngale, dëggug sunu borom gi. Ca loolu la ñuy delluwaat. Wa innahum la kaadibun. Kon loolu ñu wax ne bu ñu dellu woon danañ soppi ko, waxuñu dëgg, te Yàlla moo gën a xam ñëpp. Yàlla daal di leen di weddi. Kon ñooñu sawara la ñuy sax dàkk, Yàlla ci Yàlla musal. Wa qaalu, Yàlla nee na bu ñu leen delloo woon ci àdduna dana bokk ca la ñuy wax in hiya illa xayaatuna dunya. Ah, ñu de àdduna bii ñu nekk moom mooy genn dund gi nga xamante ne moom képp moo fi ne, àdduna képp fi ne, bu jeexee jeex na. Wa ma nahnu bi mabuuthin, ñun ëllëg yawmal qiyaama Yàlla du ñu dekkal de. Dañuy daal di delluwaat weddi dekki comme nañ ko weddee woon avant àdduna di tukki. Ñoom biñ nekkee fii ci àdduna ni ñu weddee woon dekki, buñ leen dugalee sawara bañ naan delloo ñu ñu gëm, boo leen delloo woon dañuy weddiwaat dekki, dañuy weddiwaat yonent bi, dañuy weddiwaat alquran, toog di dox diggante nit ñi ak ñu déglu yonent bi, déglu dëggu sunu borom gi. Noonu la ñuy defaat, ca lañ nekkoon la ñuy delluwaat. Te Yàlla mi wax lii mooy ki xam li xew ak li xewut ak li xew li xewul bu xewoon nu muy xewee. Fii nag Yàlla dañoo wax li nga xam ne xewul, Yàlla wax ñu bu xewoon nu muy xewee, subhanahu wa taala. Kon Yàlla li mu wax mooy dëgg. Walaw tara, Yàlla nee na yonent bi ay boo gisoon id gaañe ñoo ñi di weddi, ñoo ñi may waxal, nee na boo leen teeloon id wuqif, id jamono ba nga xam ne wuqifu ala rabbihim, dañ leen di taxawal nag ca kanamu Yàlla seen borom. La ilaha illa allah. Qaala, Yàlla ne leen alaysa hada bilxaq, ndax lii ma leen waxoon du dëgg? Bisu penc bi ngeen doon weddi mi ngi nii tey taxaw na, ndax du dëgg? Ah, bu boobaa réccu fekk na jëf wees. Alaysa hada bilxaq, ndax bisu penc ngi nii da ngeen ko doon weddi, ndax du dëgg tey? Alaysa hada bilxaq, ndax li ma leen doon wax ne ku weddi yonent boo ñëwee fii da ngay am mbugal, ndax loolu du dëgg? Alaysa hada bilxaq, ndax li ma leen doon wax ne ku jël sama àq man Yàlla jox keneen, bokkaale maag leneen, boo ñëwee fii mbugal moo lay xaar, ndax loolu moo waxoon du dëgg? Yàlla da leen di daal di tiiñal. Qaalu, ñoom ña wedde woon dañ naan ah balaa hankay wa rabbina, ñoo ngi gën ci sunu borom ne li nga waxoon dëgg la. Waaye foofa dëggal fa amatul njariñ. Fii la ñu Yàlla sante pour ñu dëggal. Nun jullit nag Yàlla defal nañu xéewal, mooy wàccee na ci sunu yonent ab téere boo xam ne lii nar a xew lépp Yàlla nettali nañu ko léegi. Kon amatuñu lay suñu digganteeg sunu boroom ci wéetal Yàlla wan gannaaw bokkaale. Amatuñu lay ci suñu digganteeg sunu boroom gëm yonent Yàlla Muhammad ne moom la Yàlla yónni, lum ñu digal dañ ko war a def, lum ñu tere dañ ko war a bàyyi, lum ñu wax dañ ko war a gëm, sunuy jaamu Yàlla ci ndigalam lañ ko war a teg. Amatuñu lay suñu digganteeg suñu boroom ci weddi bisu pénc bi nga xam ne Yàlla xamal ñu ne dana ñëw wax ñu la fay xew, te lii bokk ca la fay xew. Yàlla taxawal leen, tiiñal leen, ne leen ak lii du dëgg, ñu ne ankay Yàlla dëgg la de, ñoo ngi giñ ci yow. Yàlla ne leen comme que yéen a ko defoon, waxoon naa leen ne leen du nii ngeen weddi ko, waxoon naa leen nala ngeen wan ko gannaaw, kon nag tey amuleenu lay, seenu pay mooy ngeen sax ci mbugal mi. Kon Qaala, Yàlla ne leen kon fa duuqul adaaba, kon mos leen mbugal mu metti mii. Lan moo ko waral? Bima kuntum takfuruun, ndax yéen a nekkoon ca àdduna di weddi Yàlla, di weddi yonent bi, di weddi alquran, di bañ a déglu yonent bi, di bañ a déglu ñiy jàngale aw yiw. Kon tey fii mooy seen kër, mooy sax leen ci mbugal mi. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla teg ca ni qad xasira alladina kaddabu bi liqaa illah. Qad xasira, perte na, qad xasira, toskare na, alladina, gaa ñi nga xam ne kaddabu, dañoo weddi, bi liqaa illahi, ci dajeeg Yàlla ëllëg yowm alqiyaama. Ñi nga xam ne dañoo weddi bisu penc, ah, ñooñu toskare nañ, ndax fii la ñuy mujj, mooy Yàlla ne leen sax leen ci mbugal bi, ndax dañoo weddi woon bisu penc. Ñooñu toskare nañ. Xatta ida jaatuhum saatu baxta, dañooy weddi bisu penc naan bisu penc du taxaw, bisu penc du taxaw, ba ñu xëy benn bis rek Yàlla jële fi àdduna bi, daal di wal buftu bi, ñëpp ñi deewoon ñëpp dekk. Xatta ida jaatuhum saatu baxta, ba nga xamante ne saa dikkal na leen ci lu bette, qaalu, ñuy wax naan, commencé di rëccu naan yaa xasratana, waay waay woo nañ sunu toskare, ala ma farratna fiha, ci gàtteñlu gu ñu gàtteñlu ci gëm bisu penc bi, mooy gëm saa. Waay waay suñu yëgoon gëm ko balaa ñëw waay. Kon nun jullit bu ñu ko Yàlla nettali nii, dañoo war a gëm gëm gu bir ne saa dana ñëw, te Yàlla ci lay fay jëfi jaam ñi. Ñi doon def lu baax mu fay leen aljanna, Yàlla ci Yàlla boole. Ñi doon def safaan mu fay leen sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Kon lii moo tax Yàlla di ñu nettali lii, ñuy dañuy rëccu ginnaaw bu saa taxawee, ñoom ñi ko doon weddi. Wahum te ñoom yaxmiluuna awzaarahum, ña nga gàddu seeni bàkkaar, ala zuhurihim, ca seen gannaaw ya. Ëllëg yowmal qiyaama, lu nit defoon ci bàkkaar, da ngay gis koo xam ne bàkkaaram mi ngi toll ne montagne, mu ñu teg ko ci kaw gannaawam, mu boot ay bàkkaaram. Bàkkaar yi du nangoo taqali koog moom mukk, bàkkaar yi taq ko ñàpp rek ndax moo ko liggéeyoon. Wa hum yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim, li mu raglu, dañuy yanu seeni bàkkaar ca seen gannaaw ya. Ku nekk say bàkkaar nu mu mën a toll da nga koy yanu, yaa koy yanu sa gannaaw. Ah, nañu fexe ba yan boobee woyof, nga xam ne day woyof toy, nga xam ne benn bàkkaar du ñu topp balaa dee ñëw. Fu ñu toll nañuy tuub ci Yàlla ngir mu jéggal ñu bàkkaar yi, ba bu ëllëgee sunu gannaaw yi woyof toy ba duñ ca teg benn bàkkaar. Ala saa ma yaziruun, moo tax Yàlla nee na ala, li fi nekk kay mooy saa a bon na, saa a ñaaw na, ma yaziruun, la nga xamante ne ñoom defoon nañ ko ci ay bàkkaar. Te loolee nga xamante ne defoon nañ ko ci bàkkaar, conséquences yépp ci seen kaw lay dal, ndax ñoo koy yenu ca seen gannaaw. Te fan la ñuy mujjee ak moom? Mu tàbbal leen fa nga xam ne mooy safaan. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla di ñu xamal ne kon àdduna bi liñ fi war a def rek mooy def loo xam ne moo ñuy musal foofee bu ëllëgee, waaye waruñoo sëgg ci àdduna ak pomeeg mbóosóor mi, bàyyi li nga xamante ne mooy Yàlla ak jaamu ko. Yàlla ne wamal xayaatu dunia, àdduna bii nga xamante ne ci ngeen ne tey nekkul dara de illa laibun, lu dul po, wa lahwun, ak mbóosóor. Àdduna po la rek ak mbóosóor. Wala daarul axiratu, kërug alaxira, xayrun, moo gën, lilladina yattaquun, ñeel ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla. Waaw, afala taaqiluun, xanaa du ngeen xellu ne alaxira moo gën àdduna? Alaxira du jeex te àdduna day jeex. Alaxira bu fekkente ne da nga doon jaamu Yàlla, boo fa demee duutoo am métit ba faw. Àdduna nag loo baax baax, nattu yeeg métit yi ñi ngi tegi ci sa kaw. Diggante bi nga xam ne moom nga fi bànneexu it, diggante bu néew la par rapport ak àdduna. Àdduna rek daa tuuti, wamal mataa la ko Yàlla tuddee, maanaam mataaun qalil, xéewal gu ndaw la moom àdduna, bànneex bu ndaw la. Te lu ndaw loolu, ku ne lu ndaw nga ci am. Xoola ba àdduna sosoo ba léegi ñaata nit ñoo fi jaar, ku fi jaar dem, ku fi jaar dem, ku fi jaar dem. Ñun ñoo ci tollu tey, bu ëllëgee dañuy dem balaa yàgg, kenn xamul kañ la. Waa léegi dund gu gàtt googu, ndax danaa jël dund gu matale ga nga xam ne du amul fu mu yem, ma sànk ko ngir dund gu gàtt gi? Déedéet. Kon wala daarul axiratu, kërug alaxira, liggéeyal ko fii ci àdduna, xayrun, moo gën, lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne yattaquuna, dañuy ragal Yàlla, xam ne alaxira ngi ñëw, ñu waajal ko fii ci àdduna ci def lu baax. Waaye duñ passé seenu dund yépp ci po ak mbóosóor, déedéet. Moo tax Yàlla ne afala taaqiluun, xanaa du ngeen xellu ba xam ne alaxira moo gën àdduna? Moo tax mu wax fële ne bal tuthiruuna alxayata addunia wal axiratu xayrun wa abqa. Yéen de yéen a ngi jël àdduna teg ci kaw alaxira. Moo ne alaxira moo gën, te alaxira, liggéeyal àdduna, alaxira moo gën, wa abqa, te alaxira it moo gën a yàgg àdduna. Àdduna yàggut de.
Adduna yépp boo ko boolee yàggut, te yow lu yàggut loolu yow diir bu néew nga fi am, te àllaaxira nag moom da ngay dund ba faaw. Kon bul sànq dund googee ci dund gu gàtt gi. Léegi nag nit ku nekk mën naa peese boppam ci nan la jëlee àdduna, ndax daa jël àdduna teg ko ci kaw àllaaxiraam déet. Boo xëyee suba ba ngoon, xoolal jëf yi ngay jëf yépp ak wax yi ngay wax ak àllaaxira ñaata la ci am ak àdduna ñaata la ci am. Yow sa yitte ji ne ci yow mooy li nga xam ne da nga koy jox yitte, nga xam ne jaral na la jóg, jaral na la dem, jaral na la dikk, jaral na la xalaat, jaral na la bàyyi xel, jaral na la defi pexe. Sa yitte ndax ci luy jagal sa àllaaxira nga koy def wala luy jagal àdduna képp ci la yam. Ku ci ne mën ngaa peese sa bopp. Kon nanu bàyyi xel ne àdduna moom jaar-jaar la, am na solo ci ku exploité dund gi nga fi dund ngir jagal sa àllaaxira. Waaye nag ku sànq dunduk àllaaxira gu nga xam ne amul fu mu yem ci dund gi nga xam ne tuuti la, kooku bu boobaa dese naa xellu. Moo tax Yàlla ne afala taaqiluun, xanaa du ngeen xellu. Ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala di defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi ak lii Yàlla wàccee ci moom muy laaye yu leer, laaye yi ñuy wax nii yu leer la, wax Yàlla la, dara mënu ko dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon jàngal gaañi, waaye teewul gaañi kon ne di weddi rek. Waaye yemuñu ci di ko weddi, waaye dañ koy wax loo xam ne da koy naqari, nan ko yow li da ngay njabarkat dong nga, ab gisaa ngi nekkat dong, waaye yow mi est ce que ànd nga ak sa xel sax, yow ki Yàlla yow Muhammad di wax ne Yàllaa la yónni, est ce que yow ànd nga ak sa xel? Xam nga loolu daa metti ci ki nga xam ne mi ngi la indil waxi Yàlla ju mel nii, dëggoo nii, nga ñëw di ko wax wax yu mel nii. Moo tax Yàlla ne yonent bi ngir defal ko, qad na'lamu, nun Yàlla xam nañ, innahu ne yow de moom mbir mi lii xew daal mooy la yuxzinuka wala la yaxzunuka, dana la jàqloo, dana la andil njàqare. Lan moo lay andil njàqare? Alladi yaquluun, mooy yi nga xam ne ñu ngi koy wax mu jëm ci sab der, lu ne ñu teg ko ci sab der. Yow defoo, waxoo, kenn gisulu ci naka su dul noonu, ñëpp xam nañ sa dëggu, li la Yàlla sant yaa ngi ci, li la Yàlla tere yaa ngi koy bàyyi, ànd ak yow subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Même ñi nga xam ne dañuy def kati njaaxum lañ sax, li ñuy teg ci sa der duñ ko teg ci def kati njaaxum yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi doon def ay njaaxum, liñ daan teg ci deram sax teguñu ko ci def kati njaaxum yooyu. Naka noonu tey nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy woon nit ñi ci lu baax, li ñuy teg ci seenu der duñ ko teg sax ci def kati njaaxum yi. Loolu na leen defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen yilimaan, nii lañ doon def ak moom. Kon loolu da lay defal yow mi nga xamante ne yaa ne ci lu baax di ci woo nit ñi. Qad na'lamu, xam nañ ne innahu la yuhzinuka alladi yaquluun, dana la jàqloo, dana la indil njàqare li nga xam ne moom la ñuy teg ci sa kaw sab der ci safaan. Waaye nag fa innahum, ñoom, laa yukadibuunak, xamal ne ñoom, wala laa yukadibuunak, ñaar yëpp wér na, ñoom duñ la weddi de, maanaam weddi wuñ la wane ne yow da waxkatu lu dul dëgg nga, déedéet. Ñoom xam nañ ne yow ku dëggu nga, xam nañ ne ku baax nga, waaye nag li la Yàlla jox moom lañ weddi, li la Yàlla jox ci ay laaya moom lañ weddi, weddi alquran, weddi ne yow ab yonent nga, lii dong la. Waaye ñoom xam nañ sa dëggu, xam nañ ne musoo wax lu dul dëgg, xam nañ it musoo def naka su dul noonu, kenn xamu la ci. Lu la waay mën a wax du teg baaraam ne ah ñollu wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi defoon, kenn du ko wax. Xam nañ ne yow yaa nga ca yoon wa, ku dëggu nga. Waaye nag laa yukdibuunaka, ñoom duñu weddi ne yow ku dëggu nga de, ndax mosoo leen a wan naka su dul noonu. Walakin adh-dhalimina, waaye tooñkat yi li tax gëmuñu la di dox sa digganteeg nit ñi, yajhaduuna, dañuy weddi bi ayatillahi, ci laaye Yàlla yi mu wàccee ci sa kaw. Alxuraan ji Yàlla wàccee ci yow moom lañ weddi, yonent gi la Yàlla def moom lañ weddi, waaye ñoom duñu weddi ne yow ku dëggu nga, ku baax nga, musoo def naka su dul noonu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo doxoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañam ñi, Yàlla defale ko lii. Képp koo xamante ni da ngay woo nit ñi ci lu baax it, Yàlla da lay defale lii. Kon nekkal ca la nga war a nekk, bu la kenn gis wala dégg ci naka su dul noonu. Wa laqad kudibat, Yàlla ma ngay defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ne ko wa laqad kudibat, weddees na, rusulun, ay yonent, min qablika, yoo xam ne ñoo la jiitu woon. Waaw, ba leen seenu nit weddee, ñoom yonent yooyu la jiitu woon, nu ñu def? Fa sabaru, dañoo muñoon, ala ma kudibu, ca la nga xamante ne moom la leen seen nit weddee. La leen seeni nit weddee, dañoo muñoon, weddi woon nañ leen, teg ci seenu der loo xamante ne naka sudul noonu la, waaye dañoo muñ, continuer di woo nit ñi rek ca la leen Yàlla sant. Wa uudu, ñu lor leen, ñoom yonent yooyu ñu lor leen, Ñoom yonent yooyu. Te lii moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla di ko dëfal ngir mu muñ ci weddi gi ko aw nitam di weddi, ngir mu muñ ci lor gi ko aw nitam di lor ci wax ak ci jëf. Wa uudu, ñu lor leen ñoom yonent yi jiitu woon, yow it loolu moo dal ci sa kaw. Waaye lii mooy dal ci képp koo xam ne yaa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digal nit, jàngal nit ñi lislaam. Faw danañ la weddi, danañ la dëkkal foo dëkkul, danañ la lor ci wax wala ci jëf. Kon bu boobaa nooy def? Muñal comme ni yonent bi muñe woon wax ja ak loraange ya. Wa uudu, ñu lor leen ñoom yonent yooyu, te yow yonent loolu dana dal ci sa kaw. Dañ leen a lor xatta ataahum nasruna, ñu continuer ca muñ ga ba Yàlla dikk ak ndimbalam, ba Yàlla dikk leen, dikkal leen ak ndimbalam, Yàlla dimbali leen. Wala mubaddila li kalimatillah. Lii nag mooy li nga xamante ne mooy baati Yàlla, mooy sunna Yàlla ci kaw suuf. Mooy ñiy def lu baax danañ leen lor ci wax, danañ leen lor ci jëf, danañ leen weddi, waaye nag nañu muñ sax ca woote ba ba ndimbalal Yàlla di ñëw. Lii la Yàlla dénk yonente bi, nii la doxee woon ak ñi nga xam ne ñooy yonente yee ko jiitu, nii lay doxee ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba saa di taxaw. Kon loolu ak defal la gu rëy gu tukkee fa Yàlla. Moo tax Yàlla ne ko wa laqad jaaka, dikkal na la, min naba il mursalin, ci xabaaru ñi nga xam ne ay yonente lañu Yàlla yónni woon jiital la. Lan lañ dajoon ci weddi ga leen seen nit doon weddi ak loraange gañ leen doon lor, waaye naka lañ muñe woon ba ndimbalal Yàlla ñëw. Kon xabaar yi dikkal na la, kon muñal comme na ñooña muñe woon. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, comme nam ko waxee suratul ahqaaf. Muñal comme ni nga xamante ne ñi gën ci yonente yi noonu lañ muñe woon. Yàlla continuer di defal yonente bi ba léegi ne ko wa in kaana kabura alayka i'raaduhum, bu fekkente ne ñoom seenu dëddu dafa rëy ci yow, nga nit ñi waaw li ma leen di woo ci ak njub ak niñ ma wane gannaaw, déedéet, loolu bu mu la jaaxal. Waaw, mu ne ko loolu bu mu la jaaxal, yow defal li la war rek. Fa in istataata an tabtaxiya nafaqan fi l ardi, bu fekkente ne wan ginnaaw gi ñu la wan gannaaw dalaa metti, ndax mën ngaa gas suuf si dugg ci biir? Ndax boo ko defee dana tax ñu wuy si la? Déedéet. Aw sullaman fi samaai, ndax boo defaroon ay escalier mu jëm kaw asamaan, nga yéeg dem kaw asamaan ba séenatuñ la, ndax dana tax nit ñi wuy si la? Déedéet. Ku nar a weddi day weddi. Kon weddi giñ la weddi ñoom, wan giñ la wan gannaaw, bu mu la jaaxal, yow defal li la war rek, nekkal ci li nga war a nekk rek. Waaw, aw sullaman fi samaai, wala nga ñëw wut ab échelle, ay escalier yu jëm kaw asamaan, ngir nga yéeg kaw asamaan, fa tatiyahum bi aaya, nga wàcc andil leen kéemtaan goo xam ne mooy wane ne yow li ngay wax dëgg la, ngir ñu topp la. Boo ko defoon it dañ lay weddi, dañ la njabar yi nga ba ñëw, loolu lañ la ciy tegal. Njabar yi nga ba ñëw, da ngaa njabar donc bu boobaat loolu lañ lay ciy tegal. Ki nar a weddi day weddi. Kon bum la sonal nga naan nit ñi lu tax ñu wan ma gannaaw, lu tax ànduñoo man ci li nga xamante ne mooy li ma leen di woo ci alquran ji. Déedéet. Walaw shaa allahu, Yàlla moo soobul ne ñoom war nañoo jub, ndax xam na ni ñoom dañoo am melokaan yoo xam ne moo leen di tee jub. Walaw shaa allahu, bu neexoon Yàlla, la jamaahum ala alhuda, ñoom ñépp dana leen dajale ñu tegu ci yoonu njub. Waaye nag loolu soobul Yàlla, ndax Yàlla xam na ñi yeyoo njub ak ñi ko yeyoowul. Te ñoom ñii lay wan gannaaw dañoo yeyoowul ak njub, moo tax Yàlla bàyyi leen ca lu dëng la. Loo mën a def ak loo mën a andi duñ la gëm. Walaw shaa allahu la jamaahum ala alhuda, bu neexoon Yàlla mu dajale leen ci yoonu jub, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne yeyoowuñ ko, moo tax Yàlla defalu leen ko. Kon fala takunanna, yow l'essentiel li am solo mooy na nga tege ca yoon wa. Fala takunanna, bul.